Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Xam naa ñu ngi lay dalal ci suñu programme bi nga xam ne mooy fagaru. Xam naa nag ñi ñuy suivre moom, voilà, du soxla ñu lay présenté, xam nañ la, mais peut-être koo xam dafa tombé ci vidéo bi. Ñu ngi dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien ci borom Boga Bio. Waaw, ñuy ñëw ci vidéo yi mu ñuy wax ay njariñ yu am ci plante yi ngir wér-gu-yaramu askan wi. Vidéo bi passé nag, xam naa ñu ngi ñëwoon, wala bokk vidéo yi passé, ñu ngi ñëwoon ci hypertension, muy tension buy yéeg. Pour mu am cohérence nag, comme bu waxee tension buy yéeg, tey dañuy wax ci tension buy wàcc. Léegi moo tax, professeur, tey bëgg nañ nga wax ñu tension buy wàcc maanaam mooy lan ak nan lañ koy xamee ci doomu aadama ak yan conséquences la mën a indil doomu aadama.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di ziar ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre ci chaîne bi Sama Xalaat TV, di wax rek comme li nga xamante ni yàgg nañ koo def, muy émission yoo xamante ni ci wàllu wér-gi-yaram lay dox. Donc comme ni ñu ko daan waxee rek, fagaru moom moo gën faju. Ñu ñëw nag ci émission yi passé, indi loolu leen li ñuy doon wax hypertension, muy tension buy yéeg. Tey nag dañoo bëgg a ñëwaat ci tension bi nga xamante ni day wàcc. Kon boo xoolee ñaar yëpp tension la, waaye bokkuñu. Bi passé woon rek waxoon nañ leen tension buy yéeg nan la ak nuñ koy xamee. Dañ ciy dellu si waat rek wax la tension mooy lan. Waxoon nañu ne mooy deret ji. Fàttali bu nit ki xamee tension mooy lan, ñu wax xawal ko bii wàcc nag mooy lan. Waxoon nañ ni tension mooy deret ji nga xamante ni day jaar ci artères yi ci yaram bi di daw. Daw noonu muy dawee nag, loolu la ñuy wax tension. Daw boobu nag su gaawee ba ëpp, moom mooy wax tension bi yéeg na. Moom la ñu doon wax bii passé, émission yi passé. Waaw, léegi su yéegee nag, su gaawee ba ëpp, moom la ñuy wax hypertension. Mais su fekkee tension bi dafa wàcc nag, maanaam ni muy dawee dafay yéex, day wàcc, wàcc boobu moom la ñuy wax hypotension. Hypotension boobu nag moom lañ bëgg waxtaane tey, muy tension boo xamante ne day wàcc.
Léegi nag bëggoon nañ xam tension bi nag léegi wàcc bi ci boppam la moo waral ñu ne tension bi wàcc.
Waaw, tension bi wàcc, suñ ko waxee mooy comme ni nga xamante ni rek boo demee déjà hôpital exemple, wala nga dem ci pharmacie, li lay njëkk a xoolal mooy sa tension. Ñoom buñ ko xoolee ak appareil bi ñu koy xoolee, suñ gisee ni nombre bi nga xamante ni moom lañ soxla woon muy 12 8, 12 8 yooyu mooy bu normal bi. Waxoon nañ la ni su ko ëppee rek mooy yéeg na. Mais nag 12 8 yooyu bu fekkee daf ko gën a suufee, xamal ne tension bi wàcc na. Maanaam bu fekkente ni mi ngi ci 11 wala 10 wala 9 wala 7, xamal ni tension boobu tension la boo xamante ni buy wàcc la. Donc loolu lañ ñëw nag tey pour waxtaane ko.
Loolu mooy tension boo xam ne wàcc.
Wàcc na.
Bu yéesee.
Bu yéesee 12, 12 8 quoi, mooy systole ak diastole bi ñu waxoon keroog. 12 8 boobu mooy normal. Waxoon nañ ne bu koy yéegee mooy hyper, mooy émission bi ñu doon def passé.
Tension bu wàccee wala mu yéeg.
Waaw.
Bu wàccee mu yéeg, kon nit ki bu tegoon loxoom ci xolam, est-ce que du ko war a mën a xam? Wala jotewul dara ak battement cœur yi?
Non, jotewuñu dara en général. Mais bu tey boo demoon ci chinois yi, ñoom buñ la doon xoolal fii diagnostic, teg seen baaraam ni veine bi ni muy dawee, ñoom mën nañ ko cee xam. Comprendre nga? Waaw, ci pulsation boobu mën nañ ko cee xam tension bi day wàcc wala day yéeg. En général sax fa la idée bi jógee ba ñu koy def ay appareil. Léegi nag appareil boobu nag, mesure boobu muy mesurer, su fekkente ni 11 la, 10, 9 jëm suuf, loolu la ñuy wax tension bi dafa wàcc, ñu koy wax hypotension. D'accord.
Hypotension.
Muy hypotension mooy tension buy wàcc. Tey nag ci loolu lañ bëgg a waxtaan, incha Allah.
Léegi nag bëggoon nañu xam loolu, tension buy wàcc, yan conséquence. Xam naa nag asamaan si daa mel ni.
Waaw.
Ginnaaw loolu asamaan saa ngi lëndëm ba dee.
Effectivement, xanaa ñu def ko vidéo yu gàtt rek. Waaw, ñu accéléré ko, def ko vidéo yu gàtt rek.
Léegi yan conséquence la mën a indi ci yaramu doomu aadama?
Yaramu aadama. Waaw, xam nga tension bi wàcc moom, li conséquences yi mën a bëri indi bëri na, parce que dafa déjà mën na indi comme li ñuy wax yenn feebar yi, parce que feebar yooyu nag bu ko nit ki amee rek day indiwaat jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam, te fekk mu ngi jóge ci hypertension bi. Maanaam tey bala ñuy ñëwaat foofu sax, ñu laal tuuti rek ci li maanaam symptômes yi. Exemple tey ki nga xamante ni dafa amee tension, en général liñ koy gën a xamee bo wala li koy joxe boog bokk na ci tey nit ku faible, maanaam sonn, faible daal, faible comme nuñ ko mën a expliquer, néew kàttan ba mu ëpp. Waaw, donc da ciy bokk, day bokk.
Maanaam daal yaramam kiiwul, yanjul daal.
Yanjul, waaw, moom Yu dundal, waaw, ba pare mu fee Waaw, ba pare mu faible quoi, faible de trop.
ay ferñeent yu dundal yaramam.
Xam nga nit bu jugee ci feebar, exemple.
Waaw, dina am période boo xam ni.
Waaw, ni muy faible, day oyof noonu, muy oyofee jeexee noonu. Waaw, loolu la ñuy wax faiblesse boobu. Donc faiblesse, waaw, faiblesse boobu mën na indi hypotension, wala ki amee hypotension aussi mën na nekk symptôme ci moom. Donc bu ko defee tamit, lu mel ni yenn kii yi, yenn garab yi soo koy jël mën na indi hypotension. Yenn garab yi nga xamante ni tey mooy médicament quoi, yi nga xamante ni ki amee hypertension daf koy jël. Ki amee hypertension di jël ay garab, garabu tubaab, mën na dem ba loolu jël ko feebar boobu.
Ay mën na nekk effet secondaire.
Secondaire yi jóge ci yeneen garab. Mais nag surtout garab yi nga xamante ne day mel ni insuffisance rénale, wala yu demee ni hypertension wala ay dépression, façon garab yooyu boo koy jël lu bëri mën na dem ba indi la feebar yooyu, mën na indi feebar hypotension.
Léegi kon xam naa ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy maanaam conséquences yi mën a indil doomu aadama.
Léegi conséquences yi nag dafa xaw a bëri. Tey mën na dem ba tey nit ki xoolam, maanaam vision, dem ba vision dootul neex.
Bët yi lëndëm.
Bët yi lëndëm, nga xam ne buy xool mën na nekk ñaar, wala bu li muy gis nekk ñett, wala li muy gis dootu ko xàmmee. Donc mu amee tension mën na def noonu. Donc nit ki tamit bu amee tension mën na dem ba def ko anémie, maanaam mu manqué deret, manqué deret, manqué deret.
Manqué moom manqué deret la wala manqué globule rouge? Loolu manqué deret mooy anémie.
Waaw, manqué deret rek, exemple. Loolu technique la, après dinañ ci ñëw incha Allah, dinañ ci def kii. Donc mën na ko indil problème yooyu. Léegi bu amee tamit hypotension boobu mën na ko indil insuffisance des glandes surrénales. Les glandes surrénales mooy ci wetu rein yi lay nekk, ñaari glande la yu ndaw yoo xamante ni dafay joxe ay hormones. Léegi su demee nag te léegi bu demee ba joxewul hormones yooyu, mën na indi conséquence ci indiwaat yeneen feebar, mën na indi lu mat 20 feebar moom loolu.
Tension bi yéeg ni mu bone, bi wàcc na noonu la.
Noonu la bonee même.
Mais est-ce que dina indi arrêt cardiaque moom, comme bi yéeg ni mu koy defee?
Non, en général moom du ko indi lu gaaw, mais bële moo koy gën a bi yéeg mooy ëpp li muy def arrêt cardiaque, parce que xam nga bii day yéex, dina ko indi nag, mais parfois c'est rare que par rapport ak bële moo gën a néew ni mu ko joxe. Même glande yooyu, glande yi ñu la doon wax, glande thyroïde yi tamit day joxe lu mel noonu, donc day indiwaat lu mel noonu. Te yooyu yëpp nag day indiwaat ay conséquences yoo xamante ne day indiwaat yeneen feebar yu nekkaat ci biir doomu aadama yi. Donc gis nga kon day xaw a doy waar quoi. Day yee waa kay, waa yeneen feebar.
Feebar yi boo xoolee yëpp am nañ dañuy
Dañu liaison la rek, liaison la rek. Mi ngi mel ni programme mu troisième wala quatrième élève bi jàng leçon yi ni muy lié noonu lay. Waaw, doo comprendre. Waa kay, noonu lay demee. Parfois dafa am feebar yoo xam ne dañuy juraat feebar, ay mbokk lañ. Waaw, yaa boo seetloo sax yaa ngi gis ci Covid bi ñu naan day indiwaat yeneen feebar yu demee noonu. Defe naa su ma yóbbu noonu lay demee.
Mel ni bu ñu naan incendie.
Waaw.
Ngelaw fa jaar.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Dara tax ngelaw na teex.
Waaw, mën na, waa kay, gis nga mi ngi noonu.
Loolu yaakaar naa leer na. Kon yaakaar naa feebar bu ñu war a moytu la bu baax a baax.
Non, waaw, bu ñu war a moytu bu baax a baax.
Waaw, loolu ci deuxième partie bi.
Dinañ ci ñëw.
Ñu war a def bu fekkee amagu ko, mu war koo dundee.
Mu dundee effectivement bañ a wàcc.
Ak bu fekkee am na ko tamit, am naa yenn saafara la ci war
a. Ci war a waaw, xam naa ci deuxième partie. Waaw, asamaan si lëndëm na pa moom. Waaw, moom vidéo yi mooy gàtt tey moom, incha Allah.
Kon professeur, ñu ngi lay remercier, di la jox rendez-vous ba deuxième partie bi nga xam dañuy ñëw ci solution.
Solution, incha Allah. D'accord, jërëjëf sëñ Pape. Ñi ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan, di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo bi ci topp di solution yi. Buñ seetaanee rek dinañ jeex solution yi ak garab yi nga xamante ne boo ko jëlee rek di nga am jàmm, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Lépp yàkkamti.
Yàkkamti, waaw.
Ay téléphone lañ yore.